Bi bés ba dellusee, jamonoy xarafal xale bi agsi, ñu tudde ko Yeesu. Yusufa ak Maryaama daldi ko yóbbu ca dëkku Yerusalem ngir sedde ko Borom bi. Amoon na ca kër Yàlla ga ku baax te jub tudd Simeyon, te Xel mu Sell mi xamal ko ne du dee mukk te gisul Almasi bi.
Léegi nag Borom bi, nga yeewi sa jaam mu noppalu ci jàmm ni nga ko waxe woon. Ndaxte samay bët tegu nañu ci musalkat bi. Yàlla tànn na xale bi ci biir ñépp. Na leen Aji Kawe ji barkel yéen ñaar.
Bi ñu matalee seen warugar ci lépp lu yoonu Borom bi santaane woon, ñu jóge Yerusalem ngir dellu Nasaret. Bi Yeesu amee 12 at, Yusufa ak Maryaama yóbbu ko Yerusalem ngir màggal bésub Jéggi ba. Waaye bi ñuy dellu, Yeesu des Yerusalem te ay waajuram yéguñu ko woon. Ñu dellu Yerusalem seeti ko. Ca gannaaw ëllëg sa ñu fekk ko ca kër Yàlla ga, mu toog ca jàngalekat ya ak mag ña.
Fan la xale bu bare laaj bi jóge?
Nasaret la jóge. Dañoo yaakaaroon ne ànd na ak ñun. Jéggal leen ko ak farloom.
Ñépp ñi dégg li mu wax yéemu ci xel mi mu àndal.
Céy sama doom, lu tax nga def ñu lii? Man ak sa baay ñu ngi la doon seet, jaaxle lool.
Lu tax ngeen may seet? Xanaa xamuleen ni dama war a nekk ci sama mbiru baay?
Yeesu ànd ak ñoom dellu Nasaret. Mu ngi doon màgg ci jëmm tey yokku ci xam-xam te neex Yàlla ak nit ñi.